Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Te nag dañu ñëw wax ci problème bi nga xamante ne si dox na si diggante Doudou bu série Adja ak xale bu jigéen bi, muy image yi nga xamante ni si gis ngeen ñu koy partagé si réseaux sociaux yi te sénégalais yëpp naqarlu ko. Mais avant tout dañuy ñëw wax ci ki nga xamante ni si moo di Adamo. Adamo nekk na nit koo xamante ni si benn influenceur la bu nekk ci Instagram bi, te gars yi dañ koo commencé may doole ci Instagram bi. Te gis nañ aussi live bi nga xamante ni si def na ko ba mu ne day dugal awra yi nga xamante ni si moom la amoo ci vidéo Doudou bi ak ndaw si. Gis nañ aussi plus de 30 000 personnes yoo xamante ni si nekkoon nañ ci biir live bi, loo xamante ni si kenn mësu koo am ci Sénégal wala sax si Afrique. Bu fekkee am na ñu ko fi am, ay benn, ñaar, ñett ñoo ko fi am. Boo xoolee compte Instagram yi nga xamante ni si ñoo gën a mag ci Sénégal, ay 1 million de personnes ñoo leen di suivre. Ku si mel ay Doudou, ay 2 millions de personnes ñoo koy suivre ci Instagram bi, te mosul def live bu am 30 000 personnes yoo xamante si dañ koy suivre ci live bi. Même si que Abba No Stress aussi ay 2 millions de personnes ñoo koy suivre ci Instagram, mais mënul def live boo xamante ni si am na 30 000 personnes yu koy suivre. Mais Adamo am na ay 100 000 personnes yu abonné ci Instagram, ba pare am ay 30 000 personnes yu koy suivre ci live bi. Ndax lan? Affaire de sexe bi nga xamante ne si war na ko dugal et tout. Te sénégalais aussi loolu ñoom ñoo leen ko may, parce que gis nañ aussi yi fi xew yëpp, ñoom ñoo bëgg affaire de sexe yi ñu koy dugal, ñoom ñu siy gis di def ay plaisir. Je ne sais pas ay plaisir lañ si jublu wala yàq deru nit ki lañ si jublu, je ne sais pas. Mais nag problème yooyu, le motif yooyu nga xamante ni si am na fi yépp, lenn moo ko waral, mooy xale yu jigéen yi nga xamante ni si dañuy jël seen awra di ko envoyé seeni far, wala xale yu góor yi nga xamante ni si dañuy jël seen awra di ko envoyé seen gel. Yooyu aussi su problème demee ba dox seen diggante ñoom ñaar, ñu xuloo et tout, kenn ku nekk mën naa jël sa vidéo yàqante sa morom, te yàqante bi mën naa am foofu si seen diggante, parce que kii am na lu mu yor si moom lu bon, kii tamit am na lu mu yor si moom lu bon. Léegi nag ñoom ñaar bu ñu xuloowee rek mën na dugal vidéo boobu noonu pour yàqal ko et tout. Wala aussi beneen affaire muy jigéen ñi, parce que jigéen nekk na ñoo koo xamante ne si lu ko góor envoyé rek da koy jël envoyé ko xaritam. Loolu aussi war nañ koo bàyyi xel, jigéen lu ko góor envoyé da koy jël envoyé ko xaritam bu jigéen. Te loolu aussi nekk na benn problème boo xamante ni si war nañ koo dindi ci Sénégal. Te góor ñi aussi ñuy def attention bu baax si jigéen ñi, jigéen ñi aussi di def attention bu baax si góor ñi, te ñu bàyyi yàqante bi, ñu bàyyi yàqante bi sama gars yi. Jaa ngeen jëf.